Yàlla jaamu Yàlla la. Kaay leen ngeen jaamu le ma Yàlla, fan la sax ci diina lislaam? Jëlal julli, jaamu Yàlla la. Kaay leen dajaloo fii julli le ma Yàlla, loolu fan la sax? Kaay leen dajaloo fii woorale ma Yàlla, loolu fan la sax? Kaay leen dajaloo ma fii génn ma azakatu azaka Yàlla, loolu fan la sax? Kaay leen dajaloo fii ajale ma Yàlla, loolu fan la sax? Fan la sax ci alxuraan ak sunna? Kaay leen ngeen jaamule ma Yàlla, loolu fan la sax? Lan moo tax bu ñuy sant Yàlla dañoo war a daje benn dëkk, ñu ci ëpp faa ñu dem benn dëkk dajaloo fa ba sant Yàlla boobu fan la sax ci diine lislaam? Bu ñuy jàng alxuraan faaw ñu déplacé wu dem benn dëkk jàng fa alxuraan, loolu fan la sax ci diine lislaam? Kantaa jàng xasida moom amul benn tiyaaba. Xasida jàng ko amul benn tiyaaba. Jàng ko mook jàng tilaawa arabiya bale moom moo yem. Amul araf booy jàng ci xasida am tiyaaba, amul. Loolu saxul ci Qur'an, saxul ci fenn. Même xadis yonente bi sax doo ko jàng ñu ne la araf bu nekk dañ ci am tiyaaba, amul. Alquran kese mooy li ngay jàng araf bu nekk fukki tiyaaba la. Am na sax yenn xasida yooyu jàng sax au contraire mën nga si jële merub Yàlla. Comme xasida buy wax ni zimaam wara asri ladallahi fi yadi, xasida bu naan nosu jaam yi mu ngi sama loxo, nooyukaayu jaam yi mu ngi sama loxo, man maa ko yor. Yooyu boo ko liiree au contraire sax doo ci am bàkkaar. Xasida bu naan kaaba gi toxal nañ ko, allamani bi qawlihi ilayya albayta rafian bil mardiya, kaaba bi toxal nañ ko, indi nañ ko fële Touba. Mais xasida boobu soo ko jàngee ban tiyaaba nga ci mën a am? Xasida bu naan la ja'alta nawmika siyaamil, ja'alta nawmika qiyaamil qawmi wa ja'alta fitrika siyaamil qawmi, ne jël nga sama nelaw man mu gën wooru gaaña, mu gën képp ku woor, comme nu nga ko waxee ci wa kaana xaqan wali ja'alta al fitra fawqa sawmi. Mais loolu fan nga ci amee tiyaaba? Nelaw sëñ bi moom moo gën képp ku woor ci kaw suuf. Xasida boobu foo ko jàngee ba am tiyaaba? Xasida bu naan maxa mamaatan qad naxan nufuusa wali siwaaya saaqahu tanfiisa, dee bu Yàlla waxoon ci alxuraan te ñëpp dañuy dee, loolu man bokk ba ci. Xasida boobu noo koy jàngee ba am tiyaaba? Yaa Moodu Fall. Te xasida yi dañ koy jàng foofu, dañuy jàng xaatimatu munaajaat yi, dañ koy jàng, murid dañ koy jàng, jàpp ñu ci am tiyaaba. Fekk xasida bi alif ila yaa lépp lan la? Lépp ay bokkaale Yàlla la. Lu ci ëpp ay bokkaale Yàlla la. Ay ñëppee de moom des man, ay noosu jaami mu ngi sama loxo, ay mbir yu kenn xamul. Waaw, dama dëkkoo ak Yàlla di def ak dindi, dama ànd ak Yàlla di def ak dindi. Maanaam moom comme Yàlla lu muy def loolu lay def. Xasida bu naan Yàlla buy def dara daf may tàggu, xasida yooyu noo koy jàngee ba am tiyaaba? Comme màggal Tuubaa lu tax mu nekk bidaa mooy mbir yi. Benn, da ngeen ko jàppal bis. Ñaar, jaamule ma Yàlla, kaa leen jaamule ma Yàlla saxul ci diine lislaam, bidaa la. Ku nekk yow sa bopp ngay jaamul Yàlla. Boole sëñ bee woote kaa leen sant le ma Yàlla, sant Yàlla jaamu la, nee ngeen sëñ bi nee na kaa leen jaamule ma Yàlla, loolu amul fenn. Loolu lu ñu sos la ci diine lislaam. Ñetteel mooy sant Yàlla aajowul déplacé wu, aajowul déplacé wu. Ñeenteel ba ñu ci bëri bu ñu dem Tuubaa jumaa bee tax, te dafa dagan di, te dafa araam boog di takk tukki dem beneen jàkka, di ziyaara beneen jàkka, tukki uniquement ngir ziyaara jàkka dafa xaraam lu dul ci ñetti jàkka yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa tushaddu rihaal illa ila ihda thalathi masajid. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daganul nga takk tukki dem uniquement ngir ziyaara ab jàkka lu dul ñetti jàkka yi. Jàkka ba ca Makka mooy jumaa ba ca Makka, jumaa yonent bi Madina, ak jumaa ba ca Jérusalem, ak jumaa ba ca Jérusalem. Ñii ñoo dagan.
Ñeenteel bi mooy doy na sëkk ci araamal màggal Tuubaa mooy luñ fee def ci ay bokkaale Yàlla. Dem di raay miir ya, miiru xabru ba sëriñ bi, sukk ci bàmmeelu sëriñ bi di ñaan sëriñ bi, bokkaale yu rëy yooyu, adduwaahul ibaada, jaam mooy jaamu Yàlla. Te jëlal benn règle, lépp lu sax ni jaamu Yàlla la, boo ko defalee keneen mooy bokkaale nga Yàlla, te bokkaale day génne nit diine lislaam, te bokkaale mooy bakkaar bu gën a rëy, mooy bakkaar bu Yàlla dul jéggale. Innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Ku bokkaale Yàlla ba faatu ci, Yàlla araamal na ci yow aljanna. Foo jëm? Mu ne wa mawaahu nnaar, safara lay sax, wa ma lizalimina min ansar. Bokkaale day màbb jëf. Yàlla bu mu tuddee mboolem ci ay yonent lan la wax? Walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Suñu bokkaale woon yonente yooyu, ma màbb seeni jëf. Màggal Tuubaa la moo fay am. Jërëjëfe sëriñ bi. Jël sa bopp jébbal ko ay sëriñ, ku nekk dem ci sëriñ bi nga jébbalu, jébbal sa jëmm sëriñ di bokkaale buy génne nit diine lislaam. Ndax da nga jël lu Yàlla moom jox ko keneen, ndax jëmm ji Yàllaa ko moom, nga dem dénk ko benn nit, benn mindaafoon, benn mindaafoon buy dem wanag, benn mindaafoon buy sëy di tekki tubéy, benn mindaafoon buy tuur ndox, benn mindaafoon buy génnee maniyu. Yàlla sàkk la comme yow, sa jëmm ji Yàlla moom ko, nga dem jox ko ne ko jox naa la ko. Màggal Tuubaa loola fa am. Ku nekk ci ki nga jébbalu ngay dem feddali sam njébbal. Bokkaale yooyu rek doy na sëkk. Ay sëriñ Tuubaa mooy borom jaami, ay sëriñ kii mooy borom na am am. Bokkaale yooyu rek doy na sëkk ci ñu araamal màggal Tuubaa. Bokkaale yooyu kese doy na sëkk ak barke ci ñu araamal màggal Tuubaa. Même bu fekkoon ne bi daal lii nii dugg ci rek, lii bokkaale yi rek doy na sëkk ci ñu araamal ko. Comme yaa Modou Fall, ragalal sa borom. Lu ñëw nga yow daal oustaz fëgg jaay nga quoi, yow lépp lépp a yomb quoi, yow daal chinois nga, yow oustaz chinois, yow lépp da nga koy yombal quoi, yow daal na yomb rek, sa yoon newu ci, na xaalis dugg rek quoi. Yàlla na la Yàlla jubal. Màggal Tuubaa bokkul ci diine lislaam, ni ma koy waxee, du farata, du sunna, du lu ñu sopp. Business religieux la, benn famille moo ko organisé di ci nax, di ci dóor. Benn doomu sëriñ bi moo ñëw gis ni opportunité la, mun na ci woo nit ñi, day dugal xaalis, ñu woo leen, ndax leen ne leen sëñ bi nee na kaay leen sant la ko Yàlla. Te doo loolu foo gis, doo gis fu ko sëñ bi waxee. Bépp su ko waxoon da dul lay. Sëñ bi nit dong la, du Yàlla, du yonente. Lu mu wax mu jub dañ koy jël, lu mu wax nag jubul wut ak alxuraan sunna dañ koy teg fële sànni ko. Wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.